Billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen dalal ci seen émission Alqiraa. Man la seen xarit Adama Ka, di leen dalal tey ci émission bi nga xam ne spécial mawlid la bi Seyda Soxna Diop di ko def. Tey nag plateau bi dafa changé ndax man maa ko dalal tey. Waaw, kon ñu daal di Seyda, ma bàyyi la nga nuyoog ñi lay seetaan.
Maaleykum salaam wa rahmatullah. Maa ngi lay fay tamit, di la remercier ci disponibilité bi. Maa ngi nuyu tamit ñi ñuy suivre ñëpp ci YouTube, Instagram ak Facebook bi. Maa ngi leen di ziar, di leen baalu àq comme toujours rek. Ko waxee rek, tey man maay kii bi, tey man maay gan gi, man la ñuy dalal tey. Ma jéem rek comme ni ma doon def fan yii yëpp, wax ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon dama koy delloowaat kàddu gi, moom mu joxe question yi, ma jéem leen a tontu rek ci ni ma ko mënee, incha Allah.
Waaw, jërëjëf Seyda Soxna Diop. 10 plateau yi nga xam ne fas yéene nga ko def ci biir mawlid bi ganale juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ah mu am lu am, mu doon lu am solo. Waaw, nga tàmbale ko boobu ba léegi. Waaw, mën nañu xam juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lan moo waral mawlid bi, woote bi?
Waaw, jërëjëf ci laaj boobu, laaj bu am solo la. Li waral Sénégal, àdduna sax laay wax, xëy na àdduna ñëpp mën naa ne dañuy gàmmu ba Màkka ñoo ko fi daan bañ ba te daaw dégg naa dañoo décréter ne léegi mën nañoo gàmmu. Àddina bi yëpp dañuy gàmmu di màggal juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, ñun fii Sénégal moom dañoo suñu bos, man jàpp naa ne moo gën a particulier, ndax suñu mag ñi macha Allah dañ ñoo jàngal yonent bi ba pare nàmpatal ñu ci moom, yar ñu ci di ko màggal. Ndaxte ñenn ñu bari dañ lay wax ne gàmmu bi daala invention la, du lu fi yonent bi bàyyiwu ko fi woon. Bari na yoo xam ne yonent bi bàyyiwu ko fi woon te nit ñi ñu ngi koy def lépp. Keroog damay dégg Oustaz Sëriñ Ahmed Sarr mu ne musuñu defuñu ci alxuraan ne ceebu jën bu ko dagan na. Pourtant ñu ngi koy lekk parce que araamul, moo tax kenn terewu ko. Fii ak ñu ngi koy def te du lu xaraam rek, mun nañ ko continuer def. Bidaa la, bidaa yi am na bidaa yoo xam bidaa la parce que yonent bi bàyyiwu ko fi, waaye terewul mu raf comme lu rafet la. Te Yàlla ci boppam moo njëkk a julli ci yonent bi, ne sant ñu ñun nañ ci julli, te gàmm julli ci yonent bi la. Ñun tamit loolu moo tax suñu mag ñi nàmpatal ñu ci, xiirtal ñu ci. Mais li waral burdu bi, li waral ñuy def 10 fan yoo xam ne dañ koy julli ci yonent bi, di ko jàng burdu, di ko jàng xasidatul burda bu, parce que dafa ñëw ci ay kii yu bari, ñu ne ñenn ñi ñu ne yonent bi dafa judd le premier rabiul awal, mooy weer bi ñu nekk, weeru gàmmu. Ñenn ñi ne le 2 ba le 12, mais le 11 kenn bindul ne le 11 yonent bi ci la judd. Riwaay yooyu dafa am ay wuute. Cheikh Seydil Hadj Malick nag, yàlla nañu ko Yàlla fay, radiallahu anhu, comme moom dafa jox worma boroom xam-xam yépp, moom mu décidé ne comme kenn waxul ne le 11, moom le 12 la gëm ne moom la judd, moom muy gàmm le 12, waaye mu ne 10 jours yi ci des yépp da koy jox orma ñiy bind yeneen bis yi. Moo tax ñuy faral di jàng burdu le premier ba le 10, noppaliku le 11 bi, le 12 ñu gàmm.
Moom moo bind burdu, Seydi Hadj Malick?
Seydi Hadj Malick bindul burdu, moom dafa ñàkk kiñaan rek. Burdu Muhammadul Busayri moo ko bind, waaye moom da ko jàng, gis ne Muhammadul Busayri jullit la, ku bëgg yonent bi la, ba pare suufi la comme moom, mu boole ko ci boppam rek. Waaw, daal ñu koy indi. Waaw, waaye moom bind ko, dafa ñàkk ñaan. Bind na lu bari ci yonent bi, du jeex du xaaj. Bind na lu bari ci yonent bi, mënoon nañ ko jàng. Bu ñu ko joxoon tamit moom la ñuy jàng. Waaye defu ko, dafa dem jëli lu keneen bind, indi ko, boole ko ci, mu gën a neex rek.
Ñu daal di koy burde.
Ñun ñu koy burde.
Waaw, moom Seydi El Hadji Malick radiyallahu taala anhu, est-ce que moom rek moom moo bind ci juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam?
Moom kese bindu ci fii Sénégal. Suñu mag ñi macha Allah, yal nañu leen Yàlla fayal. Duñu dañ di ko wax te duñu sonn di ko wax. Yal nañu leen Yàlla fayal, ndax xam naa ne bu dul woon ñoom la, dinañ réere lu bari ci yonent bi. Ñoom ñëpp a bind ci moom, ñëpp a wax ci moom. Ku mel ne suñu maam Cheikhul Khadim.
Moom daf koo bañ ba tuddee boppam Xaadimu Rasul. Xaadim mooy koo xam ne moom mooy liggéeyal yonent bi, loolu rek mooy mission am, liggéeyal yonent bi. Moom Muhammad Ahmad la tudd, waaye Xaadim rek la ko ñu bari di wax, Xaadimu Rasul, ndax moom dafa jël turu boobu ba moomale ko boppam. Ñoom moom tamit bind na, am na si boo demee ci Zajrul Xulub, mi ngi bind ci yonent bi ci guddi gi, ci guddi juddoom bi, naan laylatu mawlidi nabi laylatu mahwi riya bi. Mu ne guddi gi yonent bi juddu mooy guddi bi nga xam ne moo effacé sikk, lépp luy sikk ci àdduna bi, juddu gi moo ko effacé, guddi googu la effacé wu. Nee na laylatu mahwi temps bi wa tuhri zi taathumi. Mu ne guddi gi moo effacé coono, coono dootuñu ko amati ndax yonent bi juddu na. Ci guddi googu la coono jeex.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Nee na tamit képp ku doon bàkkaar, guddi googu juddoom googu moo la sang ba nga set wicc ci bàkkaar. Biha najaatu wal falaax ma surur wan najaax. Nee na ci guddi googu ci la mucc am. Guddi gi ci lañ mucc, ci lañu texe. An najaatu wal falaax, guddi gi yonent bi bu mu juddoo ci la ñëpp jàpp, mën nañu ñëpp jàpp ne ci lañ texe, ci lañu mucc. Ma surur wan najaax. Mu ne faj aajo tamit ci la nekk ak mbégte mu rëy, ndaxte yooyu yëpp fu mu ànd, mbégte rek la mën a àndal.
Kon sallallahu alayhi wa sallam moom juddoom lii Xaadimu Rasul bind.
Cheikh Ahmad Bamba loolu la bind ci ne juddoom loolu Mooy ci la Ci la texe commencé.
wane ne moom mooy texe bi. bi mu juddoo rek lépp mat daal. Tabarakallah. Ak ku mel nan mu bindaat ci moom?
Rek buñ demee ba Saalum, Kaolack, Medina Baye Niass, suñu maam Cheikh al Islam El Hadj Ibrahim Niass.
Radiyallahu.
Moom tamit moom nee nañ da daan def bu weeru gàmmu teroo, mu ne nañ ko ndokkeel. Mu ne ndokkeel leen ma man Ibrahim. Hani an li Ibrahima laaxa xilaaluhu. Mu ne nañ koy ndokkeel leen Ibrahima ndax weeram bi feeñ na. Moom jël weer bi moomale ko boppam. Moom mu ne moom weer bi, weer bu rafet, weer xilaalun rabiun fiihi jaa Muhammadu. Mu ne weer bi nga xam ne rabiul awal, yonent bi rabiul awal la judd. Ñun weeru gàmmu la ñuy wax, waaye rabi mooy printemps. Printemps boo demee fu am quatre dëkk bu am ñeenti station yëpp, printemps moo daax ci temps yi. Du tàng jër, du sedd guy, te fleur yëpp dañuy naat.
Temps bi neex daal.
Temps bi dàq ci temps yi. Yonent bi ci la judd. Mu ne yonent, waa yonent bi nga xam ne moo ñëw ci weeru rabia. Dem na ba am na beneen xasida bu muy wax di naan ahlan bi shahril mawlidi. Mu ne dal leen jàmm comme moom. Waaw, moom moo tippoo weer bi. Mu ne ahlan bi shahri mawlidi, dal leen jàmm ci weeru juddu bi. Shahril ula wa sudadi, weer bi nga xam ne moo gën a kawe, mooy sangu weer yépp. Shahri nabiyil ahmadi, weeru yonent bi tudd Ahmad bi. Ahmad mooy ku ñu gërëm. Shahri rabiul awali, weeru rabiul awal. Ahmad Bamba li mu bind dafa ne laylatu mawlidi nabi. Cheikh al Islam El Hadj Ibrahima Niass tamit ne ahlan bi shahri mawlidi. Mu nekk ay mots yoo xam ne ñoom ñëpp nuróole mawlid.
Mawlid bi di dikkaat.
Di firi waa mawlid, ndax nee nañ mawlid kenn yayoowu ko ku dul sallallahu alayhi wa sallam. Moom rek moom lañ mën a wax mawlidu nabi. Keneen mënoo wax ne mawlidu Soxna Jóob, mënoo koo wax.
Mawlid bi
mawlid bi moom kese moo ko yayoo, moom rek lañ ko mën a wax ndax màggaayam ak darajaam. Looloo tax ñoom ñëpp bu ñuy bind, ñu utiliser même mot bi.
Fa tabarakallah Seyda, kon ñooy sunu mag ñu baax ñi, yal na leen Yàlla fayal. Waaye Seyda Soxna Diop, Seydil Hadji Malick, wax nga ñu fi léegi moo ñu indil burdu nga xam ne Imaamu Bushayri moo ko bind, moom mu indil ñu ko pour ñu koy burdu ci 10 fan yi. Waaye moom Seydil Hadji Malick moom lan la bind ci Seydina Muhammad
sallallahu alayhi wa sallam? Moom Seydi Hadji Malick, waaw, laaj nga ma laaj bu am importance, ndax bu dëgg neexee rek tey Sénégal fii bu gàmmu tolloo fii mu tollu tey, Yàlla ak moom la, ndax moom moo ne ala azimu laylal wiladati xisbatan ida lam yakun naxwal xaraami udulu. Xam naa ne sax bayt boobu moo indi tey jii ñu bañ a gàmm. Xëy na loolu jouru gàmm bu ñu amee beneen invité bu ci gën a kii dinañu ko expliquer. Moom moo ne ñëw leen ngeen, ndax du ngeen ñëw ga màggal guddi yonent bi, guddi juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, su fekkee ne du am dara lu xaraam. Moom moo fi woote gàmm ba tey jii mu toll ba tey ñëpp ku nekk di ne foog na yow yaa ko moom.
Moom bind na lu bari ci yonent bi, bind na téere boo xam ne yonent bi ba mu nekkee leer ba biñ koy denc lépp la ci wax, muy Xilaasu Zahab fi sirati xayril arab. Waaye ci juddu yonent bi tamit bind na ci noonu ya mi ngi fay wax ne wa mawliduhu bihi sharafun wa xeerun fa fi tanzimi injaaxu sujuni. Mu ne juddu yonent bi, ci biir juddu yonent bi tedd nga mu ngi fa, bihi sharafun wa xayrun, tedd nga ak ngëneel moo fa nekk. Mu ne ci biir guddi googu tamit tanzimi injaaxu sujuni sax mu naan sururun fi sururin fi sururin wa idun duna ayaadil uyuni. Mu ne guddi googu mbégte la ci biir mbégte ci biir mbégte, maanaam mbégte mu dul jeex mukk, guddi juddu yonent bi. Wa idun duna ayaadil uyuni, mu ne feet la ñuy comme pour ñuy wax ne waruñu koo màggal wala màggal ko bi daala, feet la boo xam ne bokkut ak benn feet. Li xale yi di wax léegi, sama jour anniversaire, jour tel mooy sama jour anniversaire, jour boobu mooy bis bu baax bi. Déedéet, bis bu baax bi mooy bis bi yonent bi judd. Guddi googu mooy guddi gu baax gi, jour boobu mooy jour bu baax bi, weer boobu mooy weer bu baax bi, at moom mooy at bu baax bi. Yonent bi moom moom at yi, moom moom bis yi, moom moom weer yi, moom moom lépp. Kon mu ne màggal ko, feete ko, feete guddi googu bokkut ak benn feet. Kon loolu lañu moom, yooyu la ñu indi ci Seydina Muhammad. Kii bu gudd la, xasida bu gudd la, mënuñu ko indi lépp, mënuñu ko sax firi lépp, waaye pour laalaloon leen tuuti rek ci mag ñi, suñu mag ñu baax ñi, ñenn ñi li ñu indi ci sallallahu alayhi wa sallam ak ni ñu bëggee woon yonent bi ba jeex ci ñoom tàkk. Pour wax ne rek, arab yi dañuy wax ne ku boobu amee tur yu bari day wane sa teddaay, day wane tedd bi nga tedd. Moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy Muhammad, mooy Ahmad, mooy Moustapha, mooy Murtada, mooy Muntaka, Muntaka comme suñu xalifa bu tedd bi sëriñ Muntaka, Mujtaba, Muzammil, Mudassir, Kamil, Iklil, Taha, Yasin ak yeneen yoo xam ne buñ fi toogoon di ko lim xëy na duñ fi jóge. Loolu yëpp day wane sallallahu alayhi wa sallam moom tedd gi mu tedd ak tedd ak màggal ko nu mu doonee farata ci ñun. Ñun farata lañ ko def, màggal ko ni mu doonee farata ci ñun, bëgg ko ni mu doonee farata ci ñun, ndax xamuñu lu dul bëgg Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Ah, fa tabarakallah yaa Seyda, émission bi tey xaala na dalal na ba pare ala doome na. Mbokk yi, Alqiraa tey lii la leen indi loon, plateau spécial la, waaye lépp ci mawlidu nabi la sallallahu alayhi wa sallam. Bu ngeen amee ay suggestion ak commentaire ngeen ñi jox, ngeen def ko ci YouTube bi, Facebook bi ak Instagram bi, incha Allah. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
أنت في الوجدان.